Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad ibn Abdullah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw ba neen nuyoo di leen ziara, macha Allah, si tàkkusaanu aljuma bi, macha Allah, mu doon waxtu bu am solo, doon waxtu bu am ijaaba si wàllum ñaan, incha Allah. Leen si ñaan Yàlla lu bari, di si jégalu Yàlla, incha Allah, di ñaan Yàlla defar suñu mbir yëpp si zaahir ci baatin. Yal na Yàlla dëgëral suñu xol si jaamu Yàlla. Yal na Yàlla jox ñu mbooleem càkkutéef àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla dimbali ñu. Yàlla rek moo mën a dimbale jaamam. Macha Allah, ñu ngi ñaan ngeen abonné. Képp ku abonné, yal na Yàlla dimbale la si zaahir ci baatin. Macha Allah, di ñëwaat ak yéen ci, macha Allah, secret yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe ci kër gi, nga xamante ne Yàlla rek moo tax ñu koy joxe, ndaxte dimbalante rek moo am solo. Nañ dimbalante ngir Yàlla tax. Addiine nasiixa, nit ki boo amee li nga xam, dimbale ko, dimbale si jaam yi rek, incha Allah, ndaxte jamono métti na. Waaw, di ñaan ngeen gën a abonné rek te gën a partagé, incha Allah, incha Allah. Waaw, tey nag suuratul Waaqia lañ leen andil. Suuratul Waaqia mu doon aaya bi nga xamante ne, macha Allah, si wërsëg rek lay dox. Képp ku koy saxoo de, incha Allah, ñàkk moom pare nga ci. Loolu ñëpp dëppoo nañ ci, incha Allah. Waaw, mu doon aaya bu am solo, macha Allah. Képp ki nga xamante ne bind nga suuratul Waaqia, incha Allah, boo ñëwee ba ci aaya bi, aaya 29 bi, waaw, aaya bi da nga koy bamtu. Aaya boobu noonu moom ngay bamtu 243, xamante ne moo tombe ak jamra, moo toll ak jamra. Waaw, wa talhin man duudin bi, boo bindee suuratul Waaqia boobu ba wa talhin man duudin, nga bamtu ko 243 fois. Boo paree nga yeggale ko, incha Allah, nga yeggale aaya ba mu jeex, incha Allahu rabbi, nga koy sangoo. Waaw, da nga am wërsëg de, maanaam say wërsëg dina yaatu lool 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 lool, incha Allah. Waaw, ñu ngi leen koy baaxee. Waaw, mën ngeen koo jëfandikoo, incha Allah. Képp ku ko jëfandikoo da nga gis. Ñu ñaan Yàlla def si barke, incha Allah. Numéro bi si 78 la, 468 33 61. Ku bëgg bayre wala ibbeeku, incha Allah, wala wàllum ñaan si diggante yu am ay jafe-jafe, moo xam jëkkër ak jabar la, incha Allah, boo ñu woowee si 78 468 33 61, ñu defal la listixaar bu wër bu leer, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.